Maa ngi sant bu baax a baax a baax nag ajaratu soxna Momy Kébé moom Alaaji Babacar Kébé Ndiouga ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw na ko ci bis bi, ndax moom da nit ku baax la koo xam ne Sëñ Tuubaa rek ko ñor, ndax dégg bis bu ñu defal Sëñ Fallu waaye dinaa ci tàbbal sa loxo ba noppi nag wax ak man wax ju daw yaram, kooku du ma def lu sant ko, ñu koy sant ci kanamu mbooloo mi, di ñaan ci baaxu Sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla gën a sàmm, gën ko taxaw, mébét yi mu am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi yàlla bu ko ci kenn man, yàlla musal ko te muccal ko te sàmm ko te aar ko, ñu ko koy ñaanal bu baax ci darajaay Alaaji Fallu mi doon.
Daa Seex Fallu fi abadin xayri la man ada taneef ya xam nanu la. Sëriñ Fallu lum wax borom nguur gi gaaw koo def, nde yaay ki juboog waalu diiwaana seen mbooloo ma xam nanu la. Baytil wilaayati yaa yor fondu mang ba bu wér, sërif nga yaa jiite mboolem kuñ ne wàlliyu la. Gal gaa ngi nii teer ku nekk ba tarde yaa xala yëg ku dugg ci gaaluk sëriñ bi Seex Fallu ak galelam. Muhammadul Fadilu ibnu Seyxinaam Seex Ahmadul Xadimi man jaayante na Sëñ Fallu bu soobe yàlla ak yonen fas yéene na màggal gu jot ma way la man mi sa sunaam. Sëñ Fallu way naa la daaw way woo wakat façon na ca biir mbir yu rëy te booba gis naam. Ma del si ren di way te way wi njortu naa ci biir mu cëg ëllëg ak fii ci àddunaam. Sëñ Fallu woo naa la yooni yoon wuyu ma sey xunaam, fajal sama yaajo ma noppi sonnu naam. Yaaram bu mel ni Sëriñ Fadilu am ko jafe naa, lu masa wax boroomam loola sotti naam. Ku masa jàq bu ñëwee ci Seyxuna bu ne la jàkk rek sa aajo faju na. Sëñ Fallu amul morom ku siiw la woon ci àdduna te saf xorom ku ne ko jàkk texe na. Sëñ Fallu dàq na xiif ak rafle lépp wéy na, bàyyi fi paas ak paasi réew mi neex na. La jafe woon ci réew mi lépp yomb na. Wax leen jërëjëf Sëriñ Fadilu wax ko jaadu na. Dootu fi am sërif bu mel ni Seyxina Seex Fallu Mbàkke doomi Bamba ñibbi naam. Moo sellu tur te màgg jëf ca àjjana, jëfoon na jëf ju rëy bàyyi ko àdduna. Sëñ Fallu mbiram xajul ci way wi yàlla xam na ko, lu xel dëjul deesu ko leeral defe naa. Sëñ Seydou xam.
Ñaareel bi ci caab mi nga indi rek sama xel daa dem Cheikh Modou Fadal, nga jiital sëñ Abdou Lahad muy baylaat bi. Moussa Ka wax sa wajur Cheikh Modou Fadal ne ko curu caraam maa jaaxaloon waa Soudan, sunnaar bu ñuul ba semmaloon waa Daymaan, xalifa ndey ji day bawa mbusoo bi ngir ay sërif lañu faw nañ doroobe. Nga doon suñu waajur yiir ñu lu waay di wut ci kër sëñ Fallou ci Ndakaaru bu ko jaaree ci yow am ko. Sëñ am satu di waxtaan sëñ Tuubaa ba nga toori xewal sa wajur Cheikh Modou Fadal képp boo xam ne jooy ngir sëñ Tuubaa farata te ñun nga def ko ci jataay bi. Sëñ Seexuna Mbàkke wajurum di sëñ Abdou Mbàkke Ridis bi mu egsee ni ñu gisee jataay bi la waykat doon wax naan cuuru caraam maa jaaxaloon waa Soudan, waaye nag dangaa indi Abdul Ahad ci biir mbubb mi muy Cheikh Abdoul Ahad. Wax naa ci conférence yu bëri na nit ku ne mën ngaa mel noonu di taxawaalu, waaye mbubb mi ku ko sol ku ne ñoo xam ne ci sëñ Abdou Lahad nga bokk. Sëñ Modou Mamoun mi woote bis bi, sëñ Cheikh Awa Balla gis naa ñu dugal ko ci estati mu Cheikh Modou Fadal ñëw na fi tey. Bërki dem bi ñu def avant première bi sëñ tàkkoom Cheikh Modou Fadal moo doon bàkk sëñ Abo, wax naag moom ba wax ko ci sëñ Fallou joxoñ ko. Ñu toog 99 bi sëñ Modou Moustapha Fallou génn kër sëñ Abdou Fatah Cheikh Modou Fadal nga nuyoo bay dem, sëñ Fallou sëñ Abdou Fatah mu Cheikh Modou Fadal wax ci làmmiñam ne lu nekk la ñuy ñee nit, waaye suñu ñetti gono yi xëy yi kenn fekkuñu ci ni Cheikh mi sama rak Cheikh Awa Balla ak sëñ Tàkko. Cheikh Abdou Fatah moom Cheikh Modou Fadal bi mu ko wax 99 maa ngi toog ci këram na ñetti gone yi sëriñ Fallou yi ku leen gën a xëy amul. Kon Mbàkke ñun ragalatuñ. Li ma lay ñaan ngir sëñ Touba egg nga foo xam ne fi mu ne sëñ Touba loo tufli mu sotti. Gis nga Seydou, Kenn amul ku dul Sëñ Tuubaa rek am. Barke Ahmadul Bamba Xaadim Rasul bi sëñ am satu di waxtaan, lim sama xel dem mooy bi sëñ Bay Jaxate jàkkaarloog Cheikh Ahmadou Bamba ne ko: Ahmadou, boo xamul lii sa ayib, dinaa la wax lii sa ayib, ñàkk moroom mooy sa ayib, ji ayib nag du la lor. Sëñ bi ne tekk, mu ne ko loo digg ak loo defa yem, loo mas a wax gis nañ moom defalu koy wàcc waxam. Gone yi feeñu baastoon, ay nit a fa ñëw ngir na ñoom ci nguur gi lañ ba dindi baas bi, ñu toog fii di kennal sëñ Tuubaa far nga egsi. Gore lool. Gore gi nga gore mooy lu nit di xëccu lu dul ak taalibe ba bu set nga bàyyi ko ko. Fële ca Pikine saf baar dund nga fa sëñ Tuubaa ci façon bu nekk, ku baax ku ne fekk la fa, ba tey nga ñibbi Tuubaa lépp fekk la fi. Ma lay waatal ci Yàlla ne ñii toog di sag njaboot, giñ naa ko Cheikhul Khadim sàng leen te yiir leen. Loolu rek laa ci doon seere. Tey benn baat muy li ñuy wax ci tey de daa nar a baax moom Seydou compréhension toujours ci kaw situation. Barke Serigne Touba, sëñ Fallou daa gën a gaaw. Xoolal sëñ Amsatou bi muy waxtaan nee mu soloon bassin bu soon Cheikh Bass Gueye teg ci grand boobu jili ñag ma le kenn Serigne Touba di rek sëñ Modou Mamoun. Barki dem dafa maa woo Touba na ma yow kat dañuy wax tarixa bi ñëwoon ma gan la moo ñëw yi solal ma ko. Tam man nag ma lay wax ne sëñ Modou sëñ Mbacke Saloum mooy sama waajur. Sama maamu njëkk tuddi sëñ Fallou juróom-ñaari doom, sëñ Mbacke Saloum sëñ Cheikh mi mën na koo seere, juróom-ñaari sëñ Fallou sëñ Mbacke Saloum ko njëkk a def. Sag njaboot lañ moo tax ma doon leeral lii, ma doon ñaan gone yi nga xam ne gone yi sëñ Tuubaa lañ leen di wax, nga boot leen roggante leen ndax ñu mucc.
War dem na xéewal yi baawaan dootu jeexa.
Wax rek tey joxe nuyoo sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo toog jataayu Seexul Xadim, ndax jataay bi moom jataayub Sëriñ Tuba la, te jataayub Sëriñ Tuba foo ko fekk rek ka fi nekkal sëñ Tuba ko yilif. Kon jataay bi sëñ Muntaxa lañ ci ñaanal, di ci ñaanal mboolem gaañu baax ñëpp rek. Di leen jox nuyoo sëñ Muntaxa mi nga xam ne toog jataayub Seexul Xadim ak mbooleem njabootug Sëriñ Tuba gépp rek. Di leen jox nuyoo sëñ Cheikh Jëmbu mu toog jataayub Cheikh Ibra ak mbooleem fu sëñ Tuba def dara. Tey nuyu ñëpp rek, ndax di leen jox nuyoo sëriñ Abo mi nga xam ne mooy kilifa ak sëriñ Maamun di sama kilifa di borom jataay bi, ndax jataay bi sëriñ Mamadou Fadal la ak Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne mooy jawriñu kër gi, ak sëriñ Abdul Fatah mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi. Di nuyu ñëpp rek, di leen jox nuyoo njabootu Cheikh Mamadou Fadal, li ko dale ci sëriñ Abo ba ci Cheikh Awa Balla, ba ci soxna maam Awa Mbàkke mi nga xam ne moom ñoom ñaar ñooñu mujj ci néeg bi. Sun xool sedd na, sant nañu, di gërëm bu baax a baax. Tey ñaanit nag mboolem leenu fi jàng ci xasida, jàng ko ci alxuraan, Yàlla na ko mag ñi jot tam doon lu kawe seenu njort fanu ne, te luñ ca am Yàlla na nu ko Yàlla defal xéewal fii nu des ba leen fi waroon a def lépp te dem banu fi ñu defal leen ko ak li ñu waroon a def lépp ci barke Cheikhul Khadim. Xaj na ci nag ndax Sëriñ Tuubaa ko moom te Cheikh Mamadou Fadal lañ ko tuddee. Kon Yàlla na Yàlla nangu lépp rek. Di nuyu Sëriñ Modou Mamoun mi nga xam ne moo tax jotaay yëpp sëñ Hafiya, te di xamle ne Mamoun njaboot la, def na li ko war, def na li mu war a def, waaye nag mag ñi laa fa teewal rek. Magi lislaam jëpp bàyyiwul genn kër nag diine, ndax fi ni ko defee xat na te diine ji bari na fi ay ñu ko bokk ñu fi ne, kon ñëpp lañ fi bokk teewal. Kon nag ñi ngi ñaan lu nu fi ñaan nanu ko ñaane ca njabootu Cheikhul Khadim nga mu dal mboolem njaboot yeneen yi nga xam ne ñoo ŋànk lislaam. Waaye sëriñ Mamoun jërëjëf, yëngu munta ñàkk, mun kuy yëngu na nga fexe ba yëngu ci la nga am. Lii nag nga am ci nga yëngu. Man nag mutuma seere sama diggante yow, rawatina ku mel ne sëriñ Abo, ku mel ne sëriñ Cheikhouna Mbacké Ridis, mënuma ci ñoom seere ndax sama wóllëre leen lu ma ne ñu ne ca. Kon nag dañuy ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa Yàlla sàmm nu. Sëñ Cheikhouna nag nee na yow lañ tudde bis bi, loolu war la, ndax lu sëñ Fallu am wàll rek war nga caa am wàll, ndax sa bàyyee tax dafa am ñi ay nit ñoo xam ne dañ naan wax ñooy njabootuk sëriñ Fallu, bàyyam da cee bokk, sëriñ Abdul Wudud, sëriñ Maxtaar Buso mu jër Afe Maxtaar, ak bari na ay ñu mel noonu la woon, bàyyam na da cee bokkoon. Kon nag jërëjëf, gis nañ taxawaay bi. Cheikh Mamadou Bachir nag mi ngi leen di nuyu, di sant ñëpp rek tey gërëme. Man nag bi ma duggee ci néeg bi sama xel dafa dal, ndax li sama xel dal mooy njaboot yi fi daje ku ma ci xamul baayam wala ma jaxasoo baayam amut. Bu ngeen ko deful wàcc ngeen ko, lii rek a leen war, ndax nun juddu nañ fi ñu war a juddoo, jure leen fi ñu leen war a jure, loolu la sëñ bi wax.
Loola as gor la, ndax Sëñ Tuubaa ku baaxoon rek, ku bonoon baaxal na la ba tax nu meññ leen. Foofa la ñu mën a yem ak yéen, waaye li ci des nag mooy nii rek, yéen a koy wutal seen bopp. Sëñ bii nga xam ne moo doon waxtaan, sëñ Amsatu, man sa baay sama xarit la, yàgg na lool. Waxtu wu ma saa dem Abidjan danañ fa fekkante. Waaye sëñ Modou Khayri day koo xam ne nit la woon ci noonu, bari na luñ jaar loo xam ne moom ci ay téere yoo xam ne sax jàngal na ma ko, moo ko afee Maxtaar. Kon jërëjëf, dégg nañ li nga wax. Man de dugg na ma wax dëgg Yàlla. Man nag murid laa doon, murid lay doon, man murid lay doon ba fii ak addina tukki. Sëñ Tuubaa yi sama sëriñ, waaye sëñ Fallu yi nag ci laa ko jaarale. Kon nag Yàlla na la Yàlla def mag. Bég nañu lool, bég nañu lool. Li nga wax lépp dégg na ko, waaye ku fi jóge nañ xam ne am nañu bind. Bind nag mag dana ko bind, gone dana ko bind. Gone la nag bind na ko. Man de bu ma jógee fii danaa amaat beneen matuwaay ci lu baree bari. Dama leen di faral di wax ne ku tëju ci sam néeg ne ko ratt tëju, booba nga am wéttal, waaye boo nekkee ci ñun ñi amatuñu wéttal. Ka ñuy dese ci biir néeg bi moomal wéttal muy Yàlla, nan koy bàyyi xel. Buñ ko defee rek lépp mën naa baax. Sëñ Modou Khayri, man nag def naa la xarit, fas naa yéene lu ma amati danga ci am sa, danga ci am kàddu. Waaw, moom jël naa ko, moom kontaan naa loolu, bég nañu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Cheikh Mamadou Bachir nag woo naa ko bi may ñëw fii ne ko fi laa jëm si. Moom bu ma teewee mel na ne ñëpp teew nañ, ndax responsabilité mënut a passé. Boo jëlul responsabilité foo nekk sa bokk ci mag ñi fi mu ne, ndax ñooy mag ñi, màggat ñi moom kenn waxatu leen. Kon ñooy mag ñi, kon ñoo fi des. Kon ku fi des rek jataayum ñooñu ngay mën a toog. Kon jataayum ñëpp laa toog. Sëñ Maamun jërëjëf, suñu xol sedd na, suñu xel dana. Dañuy ñibbi nag, dëkkunu fi. Dëkk bi nag ku ne fi dikk, ku fi dikk nag ñu bari na ñoo xam ne fi lañ dëkk lang ba dëkk fi ami kër. Ku mel ne noonu ni am nañ ko fi, sëñ Cheikh naa mi am na ko fi, waaye dëkkunu fi nag, dañuy ñibbi. Kon nag la sëñ Fallu waxoon, nan ko defi tool rek, te bu nawet bi jotee ñu dem ñibbi. Waaw, Cheikh Abdoul Ahad mi nga wax nag, 68 laa ñëw Touba Belel. Man sëñ Fallu ma dalan dindi jox ma sëñ Asa woo Maamun Jëng ne ko kaay yóbbu sa nijaay. Soo demee su ma nee ñett na nga ko jox ñaar, su ma nee ñaar na nga ko jox benn. Mu dalal ma ba 68 laa ñëw Touba Belel, si nekk fa ba am bis sëñ Blaat wool sëñ Asa ne ko see gone yi de dañoo jàngatu, kee ma nga kër sëñ Cheikh, sëñ Cheikh Jaxate, nañ jëlee Abdou Samad. Ñun ñett lañ boole keroog dugal yoo Saanu Njaay, mu dikk ñu dugal ñu ci oto bi. Man ñu wàcce ma Kura Murit, kii ñu wàcc kër Njool Jaabi, kii ñu wàcc kër Maxtaar Marema. Bi nu ñaanalee ba ñu dem, sëñ Blaat daf maa woowaat ne ma kaay Cheikh, mu ñëw mu ne mbaa xam nga yaag ñee wutalewu ma leen, waaye damaa bëgg nag fi ñëpp jaar ngeen jaar fa rek, bu ngeen dikkee fa ñëpp jaar, bu ngeen fa jaaree rek lu ngeen bëgg rek, lu ngeen ne rek dinaa ca ne. Man la ma waxoon lépp def na ko, moo ma defal lépp lu ñuy defal nit ku baax, moo ma ko defal. Ba bi may sama kër yii biñ koy joxee, dafa wax sëñ Mewndu ak Jim Njaay ne ko damaa bëgg a wut njabootuk sëñ Fallu jox leen i kër. Waa kër sëñ Afi Buso yi ma jox leen sa afe ñang yi, ngeen teg leen ca, teg ca waa kër sëñ Afi Buso yi, daal na ngeen dale ci Seexu mi nag. Kon nag sëñ Blaat moom lu ñu ci war a wax man lañ koy waxal, lu ñuy war a def maa koy war a defal. Kon nag dañuy ñaan ci Yàlla jataay bi Yàlla na doon jataay bu sëriñ bi nangu, te Yàlla musal nu. Barki démb nag wax naa ko ci Lamp Fall, loo mën a dégg ci àdduna bu ak ngamul lalut mën naa metti, waaye noonu nag lu mën a xew ci àdduna bii bu doon tayit nag na doon tey, waaye jàpp nañu Sëñ Tuubaa ba noppi. Lu mu doon rek na ñëw ci nun tey, lu mu fi nu fekkee rek ginnaaw fekk na dana fekk nu bëgg Sëñ Tuubaa noonu, bu ñëwee noonu pare nanu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.